Voilà, chers amis internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte saa su ne ñun ko baaxoo di ànd ak yéen ci Sénégal 7 saa su ne suñu actualité ak lépp rek loo xamante ni entretien la yu ñuy defal ak yéen, di leen ko indil ci Sénégal 7. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi fii ci Diamaguène, comme ni ngeen xamante ni noonu leen ko boobaak léegi indil ci Sénégal 7, ci combat bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni jege na loolu Siteu. Si Siteu, boo gisee cumukaayu Siteu, il faut nga gis si ki nga xamante ni mooy Gora Tarkinda bu mag bi. Tey moom la ñu seet si, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb gi, waaye waxtaan ak moom ci làmb gi ni mu demee, waaye waxtaan ak moom ci kan mooy Siteu. Gora, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokku internet yi ñuy teewlu ci Sénégal 7.
Frère, maa ngi lay fay, ah, di la ziar, di ziar waa Sénégal 7, di ziar tamit aussi waa Sénégal ak waa diaspora bi, di ziar monde entier, ah, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur, di ñaanal suñu yaay fa mu ne, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak képp ku mu fa fekk ak ki ko fa fekk ci barke yonent bi.
Jërëjëf Gora ci nuyoo bu am solo bi. Dañuy dugg vite fait ci li nga xamante ni mooy làmb gi di actualité jamono yi ci réew mi, muy combat boo xamante ni jël ngeen ko, ñu bëri ni combat risque la ci seen carrière, mais ngeen jël ko di bëree combat royal. Lan nga mën a wax ci combat bi ak sababu lu waral Siteu jël Modou Lo?
Waaw, comme ni ko olof yeeg sénégalais di waxee rek la. Làmb la woon, mu doon làmb ju bett nit ñi. Comme niñ doon waxee, làmb du biir day xëy wasin. Noonu la demee. Siteu dafa war a jël Modou Lo, Modou Lo it dafa war a jël Siteu. Parce que Modou Lo mooy joxe loxo, mooy maye sens. Mooy maye sens Modou Lo, mooy maye sens may ko Siteu. Ñu ko ci saluer d'abord, di ko sant bu baax nag ci li mu def, ci geste bu mu def. Jël lu toll ne couronne roi des arènes, gestu xale yi pour jox leen loxo. Loolu mooy sport, loolu mooy wane ne sport tey dafa am partagé. Waaw, te moom vraiment bi mu jotee couronne bi ba léegi mi ngi partagé ak xale yi. Ndax bu njëkk ñoom ñoo yoroon seen couronne rek di ko bëre ci seen biir, entre Eumeu Sène, Modou Lo, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Eumeu Sène, ah, tey Bombardier, Bombardier, Balla Gaye, Balla Gaye, ah, ñoom ñoo nekkoon ci seen biir. Tey moom mu dem ba jël ko, am philosophie ne xale yi lay bëreel. D'abord dañ koy sant ci loolu bu baax. Mu nekkoon nag làmb ju neex. Waaw, mu nekkoon làmb ju neex. Waxoon naa leen ne fii yuuxu dana jib fuñ ko foogewul woon, te yaakaar naa ne yuuxu jib na fuñ ko foogewul.
Gora, yuuxu naka la jibee fuñ ko foogewul?
Ah, xanaa li sénégalais yi majeure partie bi 90 % yi doon wax rek. Siteu amul dara ci làmb ji, wax rek la ci am. Modou da koy duma daan ko.
Mais est-ce que xam ngeen ne Modou au fond yaa ngi koy gërëm léegi, mais est-ce que xam nga ni Gora, Modou kontaanul ci combat bi?
Modou kay bu kontaanul, ñun ñoo ko gën a ñàkk kontaan, ñun ñi ko daan.
Yéen a ko daan.
Ah waaw, li am kay Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. Siteu dafa daan Modou. Man mun naa laa citer 10 combats yoo xamante ne nii benn bokk ci ak sa morom. Yoo xamante ne nii yëpp même chose la. Ci Eumeu Sène, Gris Bordeaux laay commencé.
Mais Gora, bala ngay ñëw ci di ma citer chute yi nga xamante ni moom nga wax léegi, donc dañu gis ni soo déggee ma ne la Modou kontaanul ci combat bi, mooy comme ni nga ko waxee léegi, Modou may na leen chance. Ngeen bëri ak moom comme ni mu ko may xale yëpp. Mais nu jàpp ni nu gis ni xale yi nga xamante ne ñoo jiitu Siteu, Modou may leen chance. Am na façon bu nu bëree ak Modou Lo. Ñëw dëggal seen bopp comme ni ko Siteu doon waxee, damay suul samay tànk, nengeeñ sama yaram. Nu ñëw gis contraire bu Siteu bëree. Am na ci nag droit. Mais bu nu gisee ci combat yi passé, dañuy gis ni ñi Modou jotu bëreel ñoo gën a dëggal seen bopp ka Siteu.
Dëgg la.
Loolu lan la stratégie la wala yéen a ko conseillé mu bëre ak noonu Modou Lo?
Waaw, xam nga làmb dafa am lu mu baaxoo. Làmb dafa am stratégie. Nga am ay entraîneur, am staff, am staff mystique. Comprendre nga? Tey boo seetloo, am na benn kàddu bu leen pimpi doon wax naan leen tey bii du yooyu. Te aussi bu fekkoonte ne nii daa commencé ci Siteu, du jot ci yeneen booy. Effectivement loolu dëgg la, parce que kenn ku ci nekk ak sa stratégie làmb. Siteu ay mag ñoo ko yor. Ay mag ñoo ko yar.
Mais ñee tamit ay ñee ay mag ñoo leen yor.
Waaw, d'accord, mais xam nga jàmm gën. Dañoo presque boo xoolee dañoo mujjee judd ci làmb.
Léegi mujjee juddu bi ñuy mujjee juddu ci làmb mooy dañoo nax waa ahlu làmb. Parce que boo xoolee tey, ñu bëri dañuy yaakaar na jàmm gën ci génération yu mujj ci làmb la. D'ailleurs que loolu amul. Max Mbargane dafa yàgg ci làmb. Te Max Mbargane, même bu dul moom en personne, làmb yi mu daan tëgg, ñun ñii ànd ak Siteu nekk ay frère am, wala ñun ñii ànd ak Siteu nekk ci staffam, yàgg nañoo seetaan Modou Lo làmb mbapat. Yàgg nañoo seetaan Balla Gaye mbapat ak ay Maam Góor Diouf, ay boo xoolee Siré Seras, Babacar Diallo, ñoo ñëpp mbapat nañ suñu kanam.
Mais lu tax ngeen bëreloo Siteu stratégie bi?
Léegi foofu laa jëm si, foofu laa jëm si. Maanaam mbër yi, kenn ku ci nekk, gis nga Modou Lo bi muy bëree premier combat arenam bi nga xamante ne ni lutte sans frappe la, moom muuma géejawaay Alsane Jigo. Seetaan naa ko ba mu jeex. Man Modou xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Te làmb ji tey xëy na làmb bi tegtal la woon, moo tax ñu bëreloo Siteu stratégie bu ñu ko bëreel. Mais Siteu du ki nga xamante ne nii day arrièreal Modou Lo mètre.
Ah mais gis
Bu doon samp jaaga rek, Siteu bu doon xeex ak Modou Lo fii ba suba, Siteu ko gën a jot. Tey jii jokkalante bi am njaay joxal jóob bi bu mu amee. Moonte Siteu dóor na ko fi ay coups yoo xamante ne nii dafa bilimbande.
Non, coups yi ci gannaaw Saako yi, ci gannaaw saako yi.
Am na Mais am na même Non, même am na ci moment bu nga xamante ne nii Siteu cokkaas na ko ay droite yu dal, ci la jëlee gaañu gaañoom yooyu.
Ci gannaaw saako yi. Gaañu gaañu yooyu ma jàpp ne ci gannaaw saako yi la.
Non, am na ci bu nekk ci ginnaaw saaku yi, mais xoolaatal Siteu yi, même avant Siteu bi di am. Foofu Siteu dóorante na fa avant Siteu bi di am, si dóorante na fa ak Siteu ba Siteu dóor ko
Mais góor, lan moo tax yéen waxu leen Siteu mu taxaw mu samp jaaga comme ni nga ko waxee, moom ak am joxal Diop, moom ak Modou? Pourquoi ngeen stratégie bi quoi? Pourquoi stratégie bi?
Waaw, mais d'accord, comme li ma la wax léegi rek, làmbu dafa am ay tegtal. Te tey jii li ma waxoon ci benn interview rek laa lay waxaat tey. Tey duñ ne la boo defee lii daanu, te kile ne boo defee lii daanu, démb waxoon na la ko nga daanu, bu ëllëgee dootoo ko def. Mais kile ne boo defee lii am ndam, nga def ko am ndam, bu ëllëgee mu waxaat la ko, da ngay def même chose. Te làmb moo baaxoo ay tegtal ak ñaan. Làmb ak nawetaan ñooyam. Bu njëkk ba boroom xam-xam yi ci lañ daan fowee ci seeni kiraama, maanaam seeni xam-xam ci yooyu lañ ko daan xamee. Dañ naan dañuy teg ci diw, tegal ci diw, ma teg ci diw. Dañ naan la diw bu jàppee tànkam mu daanu, wala diw bu ko defee nii mu daanu, te loolu mu la wax loolu mooy am. Wala dalal ci kawam mu daanu, wala ñu ne la saraxel lii ma dugalal la bii, wala rouge dul jour bii ñu dugal bii, yooyu yëpp day am de monte. Te monte yo xam-xam yooyu suñ borom moo koy jox doomu aadama yi. Ca jamono yonent bi, yonent bi ku ko gënoon amul, te dañ ko daan njibar di ko jàpp. Kon tey kuy wax ne làmb amuti tegtal wala sëriñ du la wax tegtal.
Donc kon Mystiquement ngeen bëree combat bi.
Am na mystiquement, am na physiquement, am na. Tey Siteu coup yi mu jël, am na ñoo xam bu doon ñoom sàq nañ. Ama Baldé jël na fi coup yu ko gën a bataar te daa jébbalu, daa arrière ba songanteeg Modou Lo song bu ñorul. Boo ñaa biñ ko dóoree coup dafa jébbalu.
Loolu ngeen doon bañ.
Non, ñun mais coup yi ñu jël daa tax ñu jébbalu, dañoo bëree. Siteu dafa bëree.
Mais jébbaluwu leen, waaye génn ngeen saaku yi.
Génn nañ saaku yi, waaye daan nañ ci daan nañ ci saaku yi.
Mais léegi Sénégalais yu bëri ñoom li leen metti mooy Siteu combat yi nga xamante ni dugg na ko ci poids yi, maanaam ci yegg ci au sommet, muy Lac de Guiers wala muy mu ñi ngi ko jox muy ay poids lourd, daf ci am problème. Problème bi mooy moom maanaam day lu Siteu daawul def lay def, mooy day dellu ginnaaw. Ku ne xam na ni Siteu day taxaw wan ni la moom Baye Fall la, mais combat yooyu diis na ci moom ba day dellu ginnaaw. Ndax du ngeen changer beneen stratégie? Ndax ñooñu Siteu gis nga ni war na leen jot, wala bokk du ngeen du bëreeg ñi nga xamante ne ñoom la xaw a tollool ngir mën a wan leen boppam? Parce que ba léegi Siteu ñu ngi koy tuddee champion, mais est-ce que def na fi lu waral noonu Siteu champion la?
Bien sûr, Siteu def na fi lu ne. Siteu dernière sortie, trois combats mi, ay mbër yu mag rek la mbëreel, mbër yu tëj, maanaam mbër yu dégg daal kese la bëreel. Mu jógee ci Papa Sow, Lac de Guiers. Lac de Guiers li mu bëree ak Lac de Guiers, Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët aussi. Comprendre nga? Muy combat Combat Lac de Guiers Lac de Guiers gérer ko yombul, parce que Lac de Guiers, boo xoolee mbër yu mag yi nekk ci kaw yëpp, li ko Siteu def kenn mësu ko ko def.
Lac de Guiers da ko gérer, da ko gérer. comme ni mu géré bu Modou.
Modou Lo mi itam li ko Siteu def, te nañ wax dëgg tamit aussi quoi, bu ñu naxante, Modou Lo Siteu da koo daan.
Mais góor naka la.
Siteu da koo daan, daanu ko ci quatre appuis, daanu ko dara. Siteu da action bi ci Bombardier yi, recours bi mu daanee Balla Gaye, action bi nan la demee? Man arène nationale la ma fekk, ma taxaw ci journaliste yi. Bombardier yi, action bi ci biir la amee. Te Balla Gaye fi mu daanoo ak fi ko Bombardier jëlee ëpp na sax 1 mètre 50.
Yéen est-ce que xam ngeen lan moo tax arbitre yi ni nanu bëriwaat?
Waaw, xam nañ ne arbitre yi li tax ñu ne nañu bëriwaat, parce que arbitre bi nee na bu fekkente ne ni Ki nekk ci biti mënul daan ki nekk ci biir, loolu c'est
Mais est-ce que xam nga ne chute bi ñoom ñaar dañu ko séddoo? Arbitre bi ñu gisee, bi ñu xoolee, gis nañu Modou Lo teg na épaule comme ni ngeen ko waxee yéen waa Diamaguène.
Waaw.
Siteu dafa def quatre appuis, donc jël la bu ñu séddoo boo xamante ni yoon la ñu woo Lu bëri.
Déedéet. Xoolal, xoolal, xoolaat leen jël bi bu baax. Siteu deful quatre appuis. Bu fekkente ne ni Non, Siteu deful quatre appuis.
Loxo Siteu bi nga xamante ne moo des.
Gis nga Siteu bu muy Modou Lo moo ko fàq, mu génnee benn tànk, benn tànkam nekk ci biir.
Bi mu koy manuel.
De xaaral rek ma expliquer la.
Ko Waaw.
Benn tànku Siteu moo nekk ci biir. Mais Modou Lo dafa yaakaaroon ne Siteu dafa quatre appuis pour mu wéeru ko, wala bu quatre appuis wul mu wéeru ko. Fekk Siteu dafa jàppaale ca loxo ba. Boobu benn tànku Siteu mi ngi ci kaw, ndax tànku Siteu ak benn loxo Siteu droite bi fekkante wuñu. Siteu ci la ko manuelee, Modou sëpp épaule, bopp bi fekk si ko. Mais xoolaatal action bi bu baax. Mais arbitre yi ñoom contexte wuñu ne Modou daanuwul, mais dañ ne munoo génn troisième zone morte bi di daan, te Siteu eggul.
Mais yooyu, est-ce que nga jàpp du règlement yu bees tamit?
Non, du benn règlement bu bees, parce que boo xoolee ci combat Ci combat préliminaire yi, am na benn combat bi nga xamante ne nii, su ma juumul, am na mbër bu nekk ci biti dóor mbër mu daanu ci kanamam.
bees tamit.
Ñu jox ko victoire. Siteu bu Ngor nan la fi daanee Bébé Bismi? Eumeu Sène nan la fi daane woon Gris Bordeaux? Combat yoo xamante ne nii extra extra, mën naa laa limal lu mat 10 combat yi nga xamante ne nii yëpp. Eumeu Sène bi muy daan Souley Top stadium Iba Mar Diop. Ni genre jël bu mel nii la ko daane. Mais moom da ko ci kaw saaku bi la weñee Souley Top, te ci biti la daanu. Bi muy daan Gris Bordeaux, ci action bi ci biir la amee, mais ci biti la ko daanee, presque ay panneau fa nekkoon.
Mais Gora.
Zos nan la fi daanee Boy Niang? Ama Neex nan la fi daanee Boy Niang? Yooyu yëpp ci ginnaaw saako yi la nañ wax ci yooyu. Te loolu moo gën a sori fuuf fi Siteu daanee Modou Lo.
Mais Gora, est-ce que roi des arènes tamit aussi nii lañ koy joxee? Ci ay recours la ñuy joxee lu toll na roi des arènes ci sa mbër moo xam te ne ñëw na, nu gis ko lu ci bari Modou mooy sëqatal, moom moo doon wut si roi des arènes, mais ki yor roi bi mooy sëqatal, mooy génne saako yi, mooy dellu soit, mooy dóor, mooy xeex, xam nga.
Loolu du dara ci làmb. Làmb, comme li ma la wax rek, stratégie la ak tegtal. Mbër mu ci nekk am na lu mu mënee, da ngay dem fekk ci ko ci lu mu mënee. Tey Modou Lo, kan moo ko mos a yóbbu ardo? Amul.
Da ngeen ko xoos rek, da ngeen ko gaañ.
Yow yaa koy wax. Xoolal, xoolal keroog bi muy def point de presse ak fans club am yi.
Waa Gambie, waaw.
Presque mënul xool, kanam gi yëpp a neew yi. Kon bu ñu wax na ke dañ koo xoos, moom bu jàppee ne da koo xoos, boobi da koo xoos.
Non, parce que sénégalais yi ñu ngi doon seetaan combat.
Waaw, léegi moom na jàpp ne, waaw, léegi moom na jàpp ne
Siteu xeex naka bu war a gaañ Modou Lo.
Ñett xamul, waaye ñoom ñaar xam nañ. Moom bu ko Siteu xoosee xam na. Fan yëpp mënut a sax xoole normal na, dañ maa xoos. Kon bu ko booy bi dóoroon, fu mu jëm?
Kon mais Siteu actuellement mi ngi xoolee moom bu baax Siteu.
Ah, gis nga ay vidéo Siteu, Modou Lo touché wu ko fenn. Amul benn coup yi ñuy wax yëpp, benn coup mu d'accord, lamb stratégie la, mun nga ne Siteu dafa arrière, mais benn coup Modou Lo dalu ko. Amul coup bu ko dal ci coup Modou Lo.
Mais yow Kor na leena kor bi xëy na jekk Modou jekkul carrément.
Bagarre en rue la Modou doon bagarre rek, xeexu mbedd la doon xeex. Modou Lo, combat bi mu gën a nul lu mu bëre mooy combat mag Siteu.
Mais loolu kan moo ko Mais loolu kan moo ko provoqué?
Carrière am yëpp.
Yéen a provoqué loolu.
Waaw, déedéet.
Modou ku ne xam na ni mu daan bëree.
Ama Baldé daa daw.
Coup la jël.
Waaw, léegi ku bi mu jëlee coup daw, da koo dàq.
Waaw.
La moo tax bi Siteu jëlee coup dàq ko. Nee na Siteu daa jël coup. Lu tax dàq ko?
Yéen bu leen xanaa da ngeen bëggoon génne stade ba dàq lu leen.
Njool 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 mu wow kongu mu xeeree fi ne kenn du ko dàq.
Njool mu wow kongu mu xeere boo xam te ne bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, ni mu wax dafay samp tànkam nengeen yaramam, gisuñu loolu ci Siteu.
Man daal Man daal li ma am li may wax.
Vraiment. Yéen mënu leen entraîner xale bu ndaw boo xamante ni combat bi jaral na ko lu ne, ngeen ñëw di ko tegal loolu tamit góor a di ko wax naan ko bëre bu mu la laal ak bu mu la jegee, bu taxaw dëggal sa bopp.
Ah, laalante nañ kay, laalante nañ, jàppante nañ, bëri nañ mu neex, xeex nañ mu neex.
Modou provoqué Modou provoqué.
Waaw, loolu day am si làmb. Maanaam làmb des fois day am kuy diriger. Combat bi am na fu mu tolloon Modou diriger, mais dafa am combat fu mu tolloon Siteu moo diriger aussi.
Siteu kañ la diriger?
Siteu lan la def Modou Lo?
Góor a lan la ko
Léegi damay laaj Siteu léegi li mu def Modou Lo lan la ba àdduna bi yëpp taxaw, ku nekk di génn di wax aussi tamit. Ah, man may lancer benn appel quoi, monde lutte.
Waaw.
Nañu yamale. Ñu xam ne Affaire bi du jàmm gën, du Parcelle, du Fass, du Géejawaay. Nañu yamale.
Bien sûr.
Surtout ça, lamb sport national lañ ko def, mais c'est pas une sport national.
Bien sûr.
Sport international la. Tey boo demee bay jël làmb di ko def pay-per-view, àdduna bi yëpp, ñi nekk Arabie Saoudite, ñi nekk Amérique, ñi nekk Angleterre, ñi nekk Europe di ko seetaan. Kon war nañoo am beneen xar kanam bu ñu doxee ak nu ñuy waxee quoi. Loolu mooy li nga xamante ne nii moo gën a rafet. Bu làmb amee, ñi nga xamante ne nii ñooy icônes yi, ñi nga xamante ne ñooy exemplaires yi, di wax luy defar te bañ a wax luy parparloo wala luy yàq. Parce que ñun ñëpp benn lañ. Man awma droit di xas Tafa Gueye wala may xas Max Mbargane wala may xas Khadim Ndiaye wala Lirou Diane wala qui ce soit. Ñun benn lañu. Mbër yi ñooy mayante xaalis. Siteu Modou Lo dañ doon bëre, làmb la. Nañ xool li nga xamante ne ni moom la règlement wax.
Non, mais dañu seetlu tamit aussi, Gora, waa Diamaguène bañ nañu vraiment trop tamit aussi ku leen di ku analyse, kuy def ay analyse yoo xamante ni da ngay jëmale, da nga koy jëmale ci ñoom.
Ñun bañuñu ay analyse.
Combat ba ba léegi.
Nous sommes des sportifs, ñun bañuñu analyse, ñun ay sportifs lañu, wallahi ay sportifs lañu. Mais Modou Lo moom moo la gën a xam ne dafa daanu. Mais imagine toi site bi bu mu amee, waa Parcelle kenn jugul, Modou yënguwul fi mu taxaw.
Parce que ñoom kontaanuñu.
Waaye duñ dañuy Non,
Ñoom neen dañu mer. mer mooy Siteu dafa daw. Ñoom neen Siteu da leen bett.
Kay lañ mere.
Ñoom nee nañu Siteu da leen bett.
Non, bii du yooyu.
Billaay, nee nañu Siteu da leen bett parce que Siteu mi doon wax Modou du ma la dawal ñeente, man du ma la dellool ginnaaw.
Dañoo juum, bii du yooyu.
Non, nee nañu vraiment non, bii du yooyu moom. Wax dëgg Yàlla ban jàppoon naa ne mooy yéen mooy da ngeen Yéen sëqatal.
Moo gën a yomb. Waaw.
Maanaam yéen Modou yéen Ah non, mais
Déedéet, waxaatal rek comme ni ngeen ko jàppe woon yéen journaliste yi, classe Fadam geek.
Sénégalais Non, Sénégalais yi dañu jàppoon ni bii du yooyu bi ko Siteu di wax.
Ak grand xaw ma wataa la ko Siteu di waxee xaw ma, voilà, ñooñu li ñu waxoon. Maanaam li ñu yaakaaroon amul.
Ñoom Ñoom dañu am déception de.
dañ ne woon Siteu dañ ne woon.
Nee nañu dañu jàppoon ni Siteu li muy wax yëpp day attaqué moom.
Non, c'est pas vrai. Ñoom ñoo ne woon Siteu amul dara ci combat bi. Day ñëw, Modou da koy duma, da koy daan.
Mais dañu jàppoon Mais dañu jàppoon day xeex taxaw.
sans combat. Waaye Siteu, xoolal, Siteu bu taxawoon sax Modou du ñëwaat.
Du ñëwaat.
Combat bi mu desee wala combat bi mu desee 5 minutes. Combat bi mu desee 5 minutes.
Ba bi arbitre di atte, Modou ngi dox ci kaw.
Déedéet, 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 déedéet. Combat bi mu desee 3 minutes 40 secondes, Modou bi muy lewtoo yëkkateetul sax ay loxoom ndax Modou daa musclé wu ci combat bi. Li gën a yàq combat am ci la bokk. Modou boo Daa jël poids, musculation la def.
wala jël poids. Waaw.
Léegi nag muscle yooyu ñoo ko sonal parce que tey soo bëree, maanaam tey Modou deux coups yi mu doon dóor Ama Baldé wala mu koy dóor Boy Niang am njaay joxal jóob yu gaaw yooyu, combat Siteu bi dafa maanaam dafa yeex. Parce que ci face to face bi amoon bu mujjee, dañu dem face to face bi, Modou ne da doon jéem a kal Siteu. Siteu yëgu ko sax. Xam naa nag état de forme boobu moo ko xawoon a jaaxal. Mu dem defi musculation topp classe franc gi nga xamante ni ay dof lañ, ay ñoom góor a sox xale yooyu nga xam yaramu xale ak yaramu mag du benn. Léegi nag dafa chargé.
Ah Modou yaramu xale yaramu mag du benn, waaye bi mu leen jàppee wax dëgg Yàlla nag da ngeen dellu Waaw, Modou bu dee mag mi ngi mag bu la sëqatal la ngay génn saako yi.
Waay mag la, mag la. Mag la.
Ah mais yow ngay xale mënoo ñëw dëggal sa bopp tamit.
Na jox booy na soyez un peu sportif rek, ñëw indil booy bi.
Koronam booy tamit boobu.
Jàmm na ñooy. Su bëggee nag après. Su bëggee après, bu ko neexee balaa Siteu jëlaat beneen avance. Bu ko neexee mu ñëw ñu may ko revanche.
Gora, nee nañu ñeent génn yi nga xamante ne moo am ci lamb gi yëpp. Siteu Siteu ko def.
Modou Lo ñaata la am? Modou am na sortie libérée.
Non.
Am na kay.
Non.
Xool ko.
Avant combat bi ñu koy sifflé la am avertissement.
Maa ko gis CNG dañ koo dagg. Sortie libérée dañ ko dagg.
Ko 2 millions et quelque.
Sortie libérée mooy 1 million. Sortie libérée yooyu mooy 1 million. Modou dafa génn moo tax ñu dagg ko.
Génn fan?
Xoolal, demal la ma laaj ko la moo tax ñu dagg la 1 million.
Ah mais ñun gisuñu Modou fu mu génne.
Kon de CNG Kon nga baal ma, kon CNG dañoo jël xaalisam ci dara.
Lu ko génne? Kon lu ko génne?
Waaw, léegi seetaanaatal combat bi.
Ko dàq mu génn wala?
Léegi da ngay seetaanaat combat bi nga décortiquer, ma wax la fii la Modou génnee, fii la daanoo, fii lañ ko dóoree. Coup bii moo ko dal, coup bii la jël moo tax Modou da doon daanu sax. Siteu moo téye rek, mais da doon dóor Modou mu daanu. Siteu moo téyul rek, xoolul Modou.
Non, ñi analyser combat bi nee nañu Siteu bis ba xëy na moo ko moomoon. Mais ragal
À 100 pour 200. Ban ragal? Siteu ku muy ragal?
Nee nañu ragal Modou Lo moo tax Waaw, mais loolu
Siteu amul ku muy ragal ci làmb. Siteu amul ku muy ragal ci làmb. Siteu fii la fi jàpp Lac de Guiers, dóoranteeg moom ba doyal. Jàpp Lac de Guiers, Lac de Guiers nga xam Sénégal daa rasu ba sukk ay tànkam.
Waaw.
Kooku foo koy daane? Modou ñëw moom it ñu daan ko jël bu leer, jël boo xam amul benn werante, Sénégal yëpp a ngi ciy wax. Dem leen yéen, xam nga yéen journalistes yi, lan moo war a nekk seen rôle maintenant?
Waaw.
Ngeen wax ak waa CNG.
Ni leen lan?
Ñu ne ñu joxe koronu jàmbur bi. Bu Modou bëggee bala ñoo bëree kenn ñu mayaat ko revanche.
Lan ngeen di xaar, lan ngeen di xaar ci recours bi ak fu mu toll?
Recours bi dugal, Max nee na dugal na recours.
Waaw.
Depuis mardi. Xam naa ñi ngi doon xaar, maa ngi dégg, maa ngi gis nag ci site yi ñu naan peut-être Kii génn na, résultat yi génn na. Mais damaa yaakaar ne résultat buy génn, CNG lay génnee.
Bien sûr.
Ñoom ñooy taxaw jël seen disposition, wax ne lii ak lii la, combat bi lii moo am. Te CNG bi, li ñu leen di xaare tamit, gisaguñ ko aussi quoi.
Mooy lan?
Waaw, mooy ñuy leeral nit ñi. Parce que sénégalais dafa bëgg lu leer. Su dara xewee nga génn leeral. Mais du ay bic ay fooy kese, parce que léegi nouvelle technologie bi dépassé na ci niveau bi ñu nekk nii. Léegi nit ñi lu ñu soxla mooy comme li ma def nii. Nga ñëw ma wax ak man, ma leeral. Ñoom it dañoo war a jël def conférence de presse kat ne combat Siteu ak Modou Lo, Siteu daan na Modou Lo wala Modou Lo kat mu ngi koronom ba léegi. Te loolu mooy li war.
Waaw, mais loolu dafa jaadu, loolu xëy na.
Waaw, loolu waaw, léegi nag ñoom yooyu lañ war a def. Te aussi
parce que yéen yóbbu ngeen seen vidéo, yéen yóbbu ngeen seen vidéo, ñee tamit yóbbu noonu seen vidéo, face yi ñu am. Ndax yóbbu ngeen face yi nga xamante ne jàpp ngeen ne Modou ca la daanoo. Ñee tamit yóbbu noonu face yi nga xamante ne jàpp na ne Siteu fa la defee quatre appuis, seddoo jël bi am. Waaw, donc lu ci mënta am, CNG moom dina génn leeral.
Ah, CNG waaw, ñu ngi leen ciy xaar aussi. Ñu ngi ciy xaar président CNG bu bees bi. Ah, di ko xamal ne sport moom nekk luñ fi ma Samba wala ma Demba. Damaa yaakaar ne CNG bi pour lutteur buy dagg licence su 10 000 rek ci nga bokk. Ñu yamale. Ah, partagé ak mbër yi te xam ne ñoom sans mbër yi du ñu dem. Nañu jàppale mbër yi. Te aussi ñuy xoolaat bis yi nga xamante ne nii ay bis yu mag la. Ñuy xool porte d'entrée yi, nuñ koy doxalee ak mbër yi. Tey munoo ne da ngay dagg mbër ah 30, maanaam 30 000 francs pour surplus, te yow li nga wax ne dag surplus la amul. Combat bi Siteu amu ci benn surplus. Man ci buntu bi laa nekkoon. Nombre bi ñu mayoon kese lañ dugal, te bi ñu indee problème mu reliquat, def nañ ci ne ka surplus bi dañ koo dagg quatre personnes, xaw ma cinq personnes, te loolu jekkul, yiwul. Amul surprise, amul ci combat bi, parce que nanguwuñ ko. Ñu tegoon ci porte bi, ñu nekkaloon fa CNG, nanguwuñ ko. Kon bu yooyu nañ koy arrêté di bindal nit ki li nga xamante ne nii loolu amul. Dañ leen fi teg pour ñu dimbali nit ñi, surtout ki bees ki fi nekk na dimbali mbër yi.
Malick Ngom.
Waaw, Malick Ngom, waaw, maa lay lancer un appel. Nga jàppale mbër yi te xam ne mbër yi seen avenir yëpp ci làmb lañ ko wékk. Bëri na fi booy ëpp nañ 10 000 mbër, ëpp na ko.
Bien sûr.
Waaw, 10 000 mbër, mbër mu ne bu daggee 10 000 francs chaque an, ah, mbër yooyu war nga leen a mën a dimbali, ñu utal mbër yi ay affaires yi nga xamante ni tey mbër mu feebar war nga mën a faju, mbër mu am problème war nañ CNG war na la mën a jël en charge. Parce que mbër yi dañuy dagg assurance, parce que assurance képp ki nga xamante ne nii yóbbu nañ chaque cachet ci CNG ñu defal la contrat, dañ lay dagg assurance. Assurance boobu ñuy assurer mbër yi, fan lay nekk? Nañu dimbali mbër yi nag quoi, sérieusement parler. Man côté boobu noonu am naa ci jaaxle trop. Bëgg naa ñu jàppale mbër yi, parce que mbër yi seen avenir yëpp dañ ko jël def ko ci làmbu. Te boo xoolee 10 000 licence bu amee 9500 wala 9900 yëpp, amul kenn ku ciy làmb di jariñ, ñooy jariñ làmb rek.
Bien sûr.
Waaw.
Muy kaddu yi am solo yoo xamante ne Gora génne na ko jëmale ko ci CNG bi. Sénégalais yu bari tamit aussi di xaar ay réformes yu leer ci ki nga xamante ne mooy Malick Ngom, ci ñëw gi mu ñëw jiite CNG bi. Donc ay réformes ak lépp loo xamante ne rek dafa am ay règlement ci làmb gi tamit aussi ñu ngi koy xaar ci mbër yi, dagg geeg yëpp. Loolu mbër yi nga xamante ne ñu ngi suivre làmb ak le monde de la lutte ñu ngi koy xaar ki nga xamante ne mooy Malick Ngom. Gora, fan ngeen jëm fi mu toll nii?
Waaw, fi ñu jëm mooy comme dañoo nekkoon ci làmb, muy soog a jeex, ñu am fu ñu ne. Mënaguñoo jëm fenn te leeraluñu lii ba pare. Nañ xam.
Mais amul promoteur yu leen contacter?
Ankay, bien sûr. Suñ combat ak Balla Gaye, ñu ngi ñuy ñun muñaguñoo tibb, jàllagul, ñuy jéem a tibbaat leneen. Ñun boo xoolee mbër yëpp fi jël ñaar ba ñetti avance. Ah, mais ñun doxewuñu noonu. Dañoo am stratégie làmb. Lu nekk rek ak moment bi ñu koy defee. Ok, comme dañoo bëree ak Modou Lo nekk def recours, te mu war a leer, loolu la ñu war a leer.
Est-ce que da ngeen bëre ak Modou Lo?
Parce que
li ngeen bëre ak moom xaw mu xaw metti ci yéen. Muy combat bi nga xam
Non, combat bi moom mettiwul ci Siteu. Siteu amu ci benn problème. Coono bi ci tey Modou, tey man ku tëdd ku ko yee ci lal ba 3 heures du matin, laaj ko combat bu la gën a métti sa àdduna, mu ne sama combat ak Siteu.
Waaw, parce que xëy na Siteu li mu taxawul la.
Waaw, benn ak coono bi mu ci amee mosu ko daj ci combat.
Coono mooy?
Ah, sonn. Mu combat bi da cee sonn de. Da cee sonn trop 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 trop. Keroog moom xaw ma fu mu fanaan, xaw ma ci aawe la fanaan wala ci ñaareel, mais xam naa ne daa egg rek tëdd. Non, Modou keroog sonn na.
Non, mais yéen a ko sonal parce que taxawu leen, yéen mi ngi taxawu leen bëre, taxawu leen bëre, dina sonn. Moo doon wuti di.
Léegi nag beneen chose bi mooy.
Waaw.
Comme dañoo soog a jóge ci combat dugal recours. Xam nga tey jii si da jël couronne Bëre ak empereur, loolu day yëngal Sénégal.
Non, yéen da ngeen ko souhaité empereur bi moom. Wax dëgg Yàlla, da ngeen ko yàgg souhaité moom.
Waaw, léegi nag ñun dañoo bëgg a jot suñ couronne, teg ko ak empereur bi, ñu fay ñu 1 milliard ñu bëre.
Góor, du ngeen bàyyi waxu couronne googu.
Non, waxu couronne Non, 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 VAR am na.
bi le maître, moom mooy maître du terrain.
Ñoo fi indi VAR.
Jël na décision jox ki nga xamante ne Par point.
Ñoo fi indi VAR. Ñoom ñoo fi indi VAR. VAR yu leer nañ, VAR am na.
Mais bi ñu demee VAR. VAR am na, dem na.
Léegi VAR am na, recours am na. Léegi nag nañ ñun comme dañoo nekk ci phase yu dem ci yoon ak nekk di lijjanti yoon.
Mais góor, yéen Yéen vraiment bu ñu leen joxee couronne bi, di ngeen ko jël téye ko nii?
Non.
Couronne bi. Yéen jàpp ngeen ne mérité ngeen couronne?
Bien sûr. Bien sûr, bien sûr, waaw, yow combat la.
Mais analyse yi gars yi def yëpp nee nañu Siteu ni mu wutee couronne, kenn musu ko wutee couronne.
Non, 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 dama lay laaj. Sa Thiès.
Modou bi mu koy jël ci Eumeu
Sa Thiès ak Reug Reug, Sa Thiès ak Reug Reug, seen combat bi nu mu demee?
Waaw, mais bul jël exemple, da nga naan man li may wax mooy jeune bu ñëw di wut si couronne, naka ndax góor a nii la war a jël see couronne.
Xanaa déggoo ñi dem ci làmb naan ndam noo ko amee baax na.
Bar roi des arènes.
Yow tey jii exemple roi des arènes nii, tey jii exemple Modou Lo tey jii su fekkoon te ne nii dafa am trois avertissement, Siteu am deux avertissement, ñu jox ko couronne bi. Est-ce que loolu dina safe?
Waaw, waaye def na les preuves. Mooy xeex na.
Non, loolu Waaw.
Lamb am na.
Ah, kon léegi yaa ngi soog a nangu.
Mais xeex na.
Waaw, léegi kon yaa ngi soog a nangu.
Siteu, Siteu génn na.
Waaw, léegi dama ne tey exemple laa la wax, exemple laa la wax, exemple tey Modou su amoon trois avertissement, Siteu am deux avertissement, ñu jox Siteu couronne bi.
Parce que lamb jàpp naa bu la fayee da nga Waaw, mais loolu arbitre moo koy décider, du man maa koy décider.
Mais moo tax man la ndam Ndam la rek nu ko nit amee baax na.
Arbitre moo koy décider. Parce que par point.
Tey jii Siteu su amee ndam si kaw Modou Lo ci maanaam ñu jox ko recours am ne ko yaa daan, du nekk ne comme tey jii ndam li ndamu recours la, mais dafa amoon chute bu amoon ba tax ñu def recours, ñu càmbar ko xam ne kat chute bi dëgg la, jox nañ ko ndamam.
Seen site boobu nag jaxasoo na trop. Site boobu noonu ci
Waaw, ci yow moom jaxasoo na, ci yow jaxasoo na.
Ah, mais Même si yéen parce que suuf suy tëb, suuf suy tëb, xam nga di laal tànk ak yooyu.
Mais 80% sénégalais yëpp site bi jaxasoo ci ñoom. Moom daal nañu jox suñ couronne, ñu teg ko ak empereur bi, ñu fay ñu 1 milliard, ñu bëre ak Balla Gaye. Su Modou nag amee dara lu muy sikki sàkka, bu ko neexee, comme ni ma ko waxee woon bii passé laa koy waxee waat. Fii ak 15 jours ñu biisaat ko.
Ngeen biisaat ko.
Ah.
Du ngeen ko bëre.
Xanaa Modou bañ.
Yéen li ngeen daj ci combat bi
Modou lu muy bañ, li muy bañ day am. Moom buggul Siteu toog ci kawam te dina ko daan ba toog ci kawam.
Ah, mais yéen bu ngeen bëggoon daan Siteu ba toog ci kawam, Modou ba daan ci Ah, déedéet.
Bu bëggee sax bii paa kase yi la ñuy fayante.
Déedéet.
Bañ koy fay kaseem, fay ko suñu kase, ñu teg suñu kase, mu teg kaseem.
Gora, yéen bu ngeen bëggoon daan Modou ba toog ci kawam, jàpp naa ne nii ngeen bëree du ngeen ko bëree. Max Mbergane nee na vraiment am na moment bu ko Siteu ne dama koy song, mu ne ko boo ko songee mu daan la. Yéen a ngi doon sóoraale jàppante, yéen a ngi ko doon bañ.
Loolu ay waxi Max lañ. Ñun dañoo mën a bëree comme Siteu, xam bëree, mën a bëree comme Max. Max xam nañu bu baax. Billaahi wallaahi wataalaahi, su ma tolloon na Siteu, su ma tolloon na Siteu, entraîné li mu entraîné, du ma bëree ak Modou Lo 5 minutes te daanu ma ko.
Ah, kon xam nga ne yow ni Siteu bëree ni Siteu bëree àndoo ci.
Maanaam conseil Déedéet.
Waaw, ni Siteu bëree àndoo ci.
Maanaam conseil Maanaam bu la waxee Max waxee ne moom moo la conseillé, loolu laa lay expliquer. Bu doon man la, bu doon man la damay bëre ji.
Non, Max moo ko wax ñëpp di ko dégg. Max moo ko wax ñëpp di ko dégg.
Maa ko gën a féete xale, maa ko ëpp doole, dama koy jàpp daan ko.
Waaw, kon jàpp kon xam nga ne ni Siteu bëree.
Waaw, parce que loolu moom philosophe am la quoi, philosophe am la. Mais booy bi mënul entraîner pendant 10 mois nga naan ko teel sa bopp. Làmb ji foofu la toll, 5 minutes moo ci des, mais na booy bi dem bëre ji, na ko bàyyi mu bëre.
Kon dañ ko teel, dañ ko teeloo ba.
Bu ko Max teree bëre rek, fotu Max Mbargane la. Xëy na moom am na lu mu gis ba ne ko bul bëre ji.
Non, sóoraale Modou rek, sóoraale Modou.
Mais dafa war a sóoraale bëre parce que mbër mi dafa jël avance pour bëre.
Waaw, mais sóoraale Modou quoi. Xam ay capacité yu Modou am, xëy na Max di mag mu yàgg xam bëre.
Mais nag am capacité am capacité.
Moo tax mu teeloo Siteu boppam.
Non, Modou Siteu, maanaam Max yàgg naa seetaan Modou muy bëre, mais xam na Siteu bu baax, xam na Siteu lu mu mënee ak lu mu mënewul. Kon dafa am yoo xamante ne nii tey jarul Max sax di ko wax Siteu, parce que Siteu dafa waroon a jël ay responsabilités am. Kon bu fekkee ma yow yaa ne Max moo ko wax loolu.
Ah, mais ñu ngi ko dégg, yow dégg gisoo vidéo bi?
Non, man gisuma ko, man gisuma Man gisuma Man gisuma
Max Mbergane gisoo vidéo bi? Mi ngi sol benn jàllaabe, mi ngi toog. Nee na am na moment bu ko booy bi ne dama koy song, mu ne ko boo koy song mu lay daan. Loolu moom wax dëgg Yàlla
Ah, ban song mu lay daan? Loolu Max waru ko koo wax, parce que Max fan lay Modou di jaar Siteu? Fan la koy jaar? Siteu ko sut ay cër yëpp, fan la ko Modou di jaar bu koy daan?
Mais góor, yow jege woon nga si, yow jege nga Siteu yow ca jamono jooju.
Man nanguwuñ maa bàyyi kenn, benn alkaat nanguwu maa bàyyi, parce que affaire bi daa am foo xamante ne nii làmb su fa eggee, sa entraîneur rek moo am droit ci yow, wala sa manager. Du ay ki lay jox gàllaaj, ki nekk sa cummikaay, du kenn kuy ñëw. Boo bëggee jox mbër mi dara sax, da nga koy mujjee risqué pour sànni ko ko mu mën ci jot. Te tey làmb ji bi arbitre bi sifflé lañ jël plus de 30 jamais indi leen suñu Cimikaay.
Yéen waa jàmm.
Ñu taxaw suñ même côté Modou Lo ah. Noonu lañ def, xëy na dañuy bañ mu désordonné wala yu demee noonu. Loolu lañ doon bañ, te effectivement loolu dëgg la. Ndax làmb des fois dina toll foo xamante ne nii booy mën nañu jaar ci flanc yi di def lu ne, te mun na yàq làmb, comme que li amoon que si combat Ama Baldé Modou Lo. Yooyu xëy na lañ doon bañ. Ba tax ñu def sécurité bu mel noonu, ñu kontaan ci trop. Di ci sant tamit police nationale ak gendarmerie nationale bi, ñu def ci liggéey yu am solo. Loolu moo tax ñun amuñu accès ci diggante géew bi ak foofu ba mënuñu ko wax dara. Amoon nañ écart ak Siteu lu mu gàtt gàtt 200 mètres.
Bien sûr. Jërëjëf Gora ci disponibilité bi nga xamante ne tey def nañ ko ak yow, doon waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy combat bi. Di la bàyyi nga tàggatoo.
Toogal foofu. Waaw, ñu ngi tàggatoo di santaat waa Diamaguène yëpp, di santaat waa Diamaguène encore une fois, di leen wax seen taxawaay rafet na, di santaat supporteru Siteu yi nga xamante ni ñoo nekk partout dans le monde, ñi Italie, ñi jóge Italie ñëw, ñu jógee ñu mel ne ñoom Thiara Grand Thiaré, ñu jóge Espagne ñëw, ak waa Amérique ñu mel ne ñoom Madior ak son frère, ak ñi nga xamante ne nii ñoo jóge Amérique yëpp, ak waa Gambie.
Ak sa xarit Fama.
Waaw, Fallou, waaw, ak ñi jóge Italie, ñoom Balla Seck, Ibra Ñing, gars yi daal fu ne lañ jógee combat bi ñëw soutenir ci Siteu vraiment. Mu nekk li nga xamante ne nii ñoom Alaaji Gambien, waa Gambie yëpp, ñoom big, ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci saalu Gambie bi, boo yi nga xamante ne nii tamit ñoo jóge woon Gambie ñëw, waa Jonwaar, waa Joal, waa Fadiouth ak 22 îles yi nga xamante ne nii aussi ñëwoon nañ soutenir ko ci làmb ji, ak waa Diofior surtout. Jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax a baax, waa Diofior. Di sant waa Nangaan Samb aussi, di sant ñi nga xamante ne ni daal ñëpp ñoo jàppale Siteu ci làmb ji. Caajaay bàyyiwuñu kenn. Waaw, di gërëmaat waa Diamaguène ak supporteru Siteu yëpp yi nga xamante ne nii soutenir nañ ko ci làmb ji, di leen wax ne Siteu mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm grâce à Gora Baye Massey, ci Tarkinda social fondation bi nga xamante ne nii tey ginnaaw làmb ji ñoo yor lépp Siteu. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëm en tout cas waa Tarkinda social fondation bi ak membre staff bi nga xamante ne nii ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp ñu ngi leen di gërëm.
Fama tamit aussi sa xarit.
Waaw, Fama, waaw, mooy ki nga xamante ne nii jigéen ju mën góor depuis Amérique. Dumbuya, ñoom Abdou Seck, ñu ngi leen di ziar, ñoom ku mel ni Mareetu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom maa xadi ñi nga xamante ne nii ay goro Siteu lañ. Vraiment sonn nañ ci combat bi, nekkoon nañ fii Sénégal di jàppale Siteu ci préparation bi bu baax a baax a baax, surtout maa xadi. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu mel ne ñoom Ndey Maama, ñoom Abar, ñooñu dañuy sonn ci combat Siteu. Ñoom Fatou Hawa, ñooñu dañoo nekk ay jigéen ñoo xamante ne nii xëy na wàllum jigéen tey luñ ci Siteu war a am rek, ñoom ñoo ngi ci. Xaaruñu ko ci dara aussi. Di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne affaire bi Sénégal 7 la.
Jërëjëf Gora, du bég bu baax ci interview bi, di leen jaajëfal mbokk yi nga xam te yéen doon teewlu ci Sénégal 7, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.